Internetu Baol TV, bokk internet People 24 Actubuzz, ñu ngi amati mbégte contentement baax a baax. Naar Fall, ñu ngi amati mbégte baax ñëw seet si Alioune Seye 2 di ndaanaan ci lamb, doomu Géejawaay, di ko xamante ne jamono ji lamb ñëpp bokk jooy benn jooy. Alioune Seye 2 kañ lay bëree? Lan moo tax Alioune Seye 2 mënul fexe ba bokk ci xale yi nga xamante ne def nañ lu ne ci lamb? Li muy wax chaque jour rek, lamb moom bu doon tarixa la, nga xam naa ne xalifa général la ci. Ah, ñu waxtaan ak moom tuuti diggante ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Francky. Ñaari combat yëpp nag waxoon nañ Alioune Seye 2 bi mu pare si Coen amoon nañ mille chance doon dégg combat Alioune Seye 2 ak Eumeu Sène, sottiwul. Ñu dem ba ci biir Alioune Seye 2 ak Franc, sottiwul. Yàlla boole ñaari adversaires yi war a bëreel ci làmb, ñu bëre, Franc daan ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Alioune Seye 2 ndax day delluwaat bu mu ca mboy mboy ga moom Eumeu Sène, wala Alioune Seye 2 dañ koy proposé beneen adversaire bu bees diggante moom ak Franc. Dañu waxtaan tuuti nag ci mbirumu Zarko, mais loolu ñëwaguñ ci. Alioune Seye, ñu ngi leen di baax di la siyaare.
Waaw Abu, maa ngi lay delloo bëggee di la ziar. Gannaaw baat onze billahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant suma sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaamu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, sunu borom defal leen tawfiq ak taysiira. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi, sunu borom ibbi leen ñu dellu seen njaboot. Ñi nga xam ne ñu tëdd ci lal hôpital yi, sunu borom defal leen wér ñu delluwaat seen njaboot. Ñi nga xam ne waaye jiitu yi lañ, sunu borom defal leen yërmande ak jéggal ñi jiitu ak ñi leen fay fekk ñëpp ci barke alxuraanu karim. Di ñaanal ñëpp jàmm, sutura, tawfeex. Di bëggee képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek. Di ziar waa Géejawaay bi yëpp, rawatina waa écurie Waalo. Di leen ñaanal jàmm, sutura, tawfeex. Di ñaanal màggal gii ñu jub si nii, Yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex, ñu dem ci jàmm, fekk fa jàmm.
Amiin waay,
Lépp loo xam ne waaye ñaan na ko fa rek, Yàlla na ko Yàlla xëpp ci Sénégal, mu nekk ay yiw, ay ngëneel ci barke Seydina Ahmed.
amiin waay, amiin waay, amiin waay,
Yàlla na jullit yëpp am jàmm, mais jamono jii nii tamit nag Yàlla murit yëpp am jàmm, am doole poos ba mën a jëf ci màggal gi ci barke Cheikh Fall.
amiin waay, amiin waay, amiin, amiin waay. Lépp fi may dugg ak yow rek, bi may wax gars yi tout le temps rek, sa combat mu nekk lu jafee taxawal. Alioune Seye 2 lan la? Ñu bari dañuy dem ba waxtaan mbër ba war a déggu ci kàddu, lamb ji yàqu. Lan la Alioune Seye?
Waaw, loolu moom question bi loolu lañ koy delluwaat rek, waaye wax waxaat moom du bëri wax, leeral ay wax la rek. Wax dëgg Yàlla, loolu moom wax naa ko fu ne depuis saison bi muy ibbi wala avant saison bi di ibbi, wax naa fu ne li tax mënuma am combat, wax naa ko. Mais comme yéen a ma ci laaj moom dinaa ci wax. Mooy yenn yi ci promoteur la, yenn yi ci adversaire la, mais man problème bi du ci man.
Dëgg la,
Waaw, ndax man maa ngi bëri muy neex, di def samay résultat, di bëre di daan, Yàlla dogal di mobiliser. Xam nga su ma tuusee mu neex, su ma bëree mu neex. Kon gisuma ne problème bi ci man la. Yenn yi adversaires yi ñooy moytu, yenn yi adversaires yi ay trappé lañ, ay ragal lañ, yenn yi promoteurs yi ñooy xaw a yor. Loolu kese la, mais du ci man quoi.
dëgg dëgg. Sénégal gi mar sa combat lan la?
Waaw, dama produit làmb laa, dama cee bokk. Waaw, ndax man li may def làmb da koo bëgg. Bu dee mën dama koo mën, dama koo mën ba am lu ma làq denc.
Dëgg la de.
Li ma làq denc sax moo ëpp li ma wane. Barki Seydina Mohamed, wax ma ko pour bëgg a wax. Li ma làq moo ëppul fuuf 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 li ma denc. Waaw, ba tax na xam nga gars yi dundu làmb dañoo xam làmb, xam nañ ne man su ma bëree day neex, xam nga su ma tuusee mu neex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg,
Loolu tax ñu nam ma am combat rek, foo tourné ci làmb ji da ngaa war a bëre, da ngaa war a bëre, da ngaa war a bëre.
dëgg la,
Mais xam nga ñaar ñooy bëre quoi tamit.
dëgg la,
Waaw, su ma doon tëgg sama bopp moom chaque jour ma bëree ñaari combat ba ñett, mais da ngay bëgg rek mooy loolu.
nga bëre, dëgg la. Sa combat ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène demoon na ba ñu sori ci lool, am ay jafe-jafe yi ci am ay yàqu-yàqu mu jugee ci yenn nit ñi. Tey loolu tout le temps mu nekk luy xaw a gàllankoor sa si seen, maanaam si sa carrière, parce que bu bëri na Eumeu Sène depuis daaw ba léegi war nga bëri ba heure bi war na fekk te ñu naan combat Modou Lo ak Alioune Seye 2 revanche ba.
Waaw, non, combat woowu gars yi bëggoon nañ ko, bëggoon nañ ko. Su fekkoon ne moom raisonnable la wala mu xam nga ñu amoon nuñ ci doxee, kon combat bi taxawoon na ba ñu bëree ko sax, ba may wax naan ay maa ngi bëree roi des arènes wala mooy loolu. Ndax xam naa ne suñu bëree moom dama koy wàccee, loolu moom lu leer naa ñi la. Waaw, looloo tax affaire yi yéex, mais combat wañ koy dox bu taxawoon, wallahi la azim, kon waxatuñu leneen la ñuy wax.
Mais Alioune Seye 2, est-ce que Eumeu Sène mi ma barki démb la trois bii mu jëflante ak Franc neexul deret de?
Non, même Franc mi ko daan sax laay wax nga naa may neexul deret ak naqar na deret. Yow non, yow da ngaa baax.
Naar Fall ja safar gee ñëw, xam naa da ngaa daanu leer murit nga nga daanu,
Non, billahi wallahi du daanu leer. Xam nga yenn saa yi da ngay wax li nga gëm, ñu yaakaar ne kii dafa bëgg combat wala dafay wax pour neexal, pour neexal kii, mais weesu naa sax fu may daanoo leer wala lu may wax lu ma gëmul.
ah da ngaa daanu leer de.
Li may wax ni dafa nekk ci man te dama koo gëm.
Njaago bi yow mën nga ci dara upembe bi upembe.
Ba yow Abu, yow jël nga ma ñaata yoon, ma ne la Franc mu ko jël ma wane ko, loolu nekkul ci at yii sax, avant muy bëre Ama Baldé la sax, wallahi la azim.
Laa ilaha illa. Mais ban heure nga gis bi Eumeu Sène bëri ci biir làmb ji ba Franc ak ko foofu, ban heure nga ci gis?
Mais waaw, erreur bi ma ci gis moom mooy comme ni ko gaa yëpp gisee rek, am na combat yoo xam ne day wane njàmbaar, mais am na combat yoo xamante ni Stratégie moo koy jeexal. Eumeu Sène njàmbaar gi moo bëri ci moom. Njàmbaar gi moo bëri ci moom ba nga xamante ni yenn saa yi day togg, day topp fuggam. Yenn saa ba xam nga ba dugg ci pèse bu mu warta dugg. Mais keroog bu amoon stratégie bu mu ñëwee rek, ah ñëwee expérience. Non, combat mën na ko gagner ci facilement. Mais keroog dafa wan ne xam nga Franc gënoo maa nekk jàmbaar, gënoo maa nekk gaynde. Loolu lépp li waral li yëpp tey loolu moo ko yóbbee. Waaw, tey làmb nag day am foo xamante ni day am combat yoo xam da ngay wane war a ñëw wane jàmbaar, wane lépp. Mais am na combat yoo xamante ni il faut nga ay teg ay pèse boo borom surux ci nga daan ko jël bu gaaw. Mais keroog wane njàmbaar moo tax sax ba Franc bi mu gaañoo buggu koo signalé, buggul arrière. Te loolu ci làmb la bokk, làmb loo amee ndam baax na.
Dëgg la.
Waaw, nit ñëw na sax adversaire am ñàkk a ñëw, ñu yëkkati loxoom mu jubile dem ñibbi.
Mu ñib. Dëgg la.
Xam nga nit ñëw na ci ba ci làmb ji adversaire am blessé, ñu yëkkati loxoom mu dem ñibbi. Kon làmb moom xam nga amul ay kii.
Dëgg la. Mais Franc neexul dara de.
Non, Franc neexul deret, ku ko wax ku ko waxut. Naan weexal sa nawle, weexal sa nawle du tax nga ñuul.
Xam na. Dëgg la.
Champion la, ndaanaan la. Fu ni lu waaye wax ci moom rek lu dul ndaanaan la, champion la, sa xolu iñaan moo la jàpp. Loolu dañ ko koy nangul à 200%. Waaw, loolu moom amul lu ci waaye mën a teg.
La moo tax combat bi jeex xel yëpp dem Géejawaay?
Waaw, c'est normal. Làmb moom xam nga dafa yaatu ginnaaw.
Waaw.
Bu combat jeexee gars yi dañuy ficelé, ku nekk di naan diw ak diw ak diw ak diw. Làmb moom noonu la baaxoo. Su xel yëpp demee Géejawaay tamit c'est normal mu dem Géejawaay, ndax bëri na fi adversaire. Maag moom war nañ mën a bëre, moog la déggee war nañoo mën a bëre, moog Sa Thiès war nañoo mën a bëre, moog Balla Gaye war nañoo mën a bëre. Tant d'autres yu fi nekk, moog Jackson sax war nañoo mën a bëre, moo Fils de Balla war nañoo mën a bëre.
Laa ilaaha illa. Ay fii sa bal.
Waaw, ñun ñëpp war na mën a bëre ak ñoom.
Dëgg la.
C'est normal bu xel yi demee ci Géejawaay, c'est normal.
Dëgg la.
Ñooñu ñu ma lay wax ñëpp ku ci ne am nga qualité yu mën a daan Franc.
Dëgg la.
Waaw.
Ne Franc BRT bi la war a jël wàcc Géejawaay kon.
Ah, waaye ragal mu daggaat passé joni joni de.
BRT.
Lu leer laa biir yooyu de.
Ah, fi Géejawaay.
Yaayee fii Géejawaay yaatu. Waaw, Géejawaay bu ñu fonkee combat rek ah.
Mais après Eumeu Sène Franc dafa mel ni après Eumeu Sène Franc dafa mel ni Alioune Seye 2 dafa changé avis, parce que ñëpp dañ doon wax Eumeu Sène Alioune Seye 2, mais dafa mel ni jamono ji Alioune Seye 2 Franc bëri na gars yi koy wax.
Waaw, non, mais man su ma bëggul Franc xanaa man bëgguma dara ci làmb. Tey wax dëgg Yàlla bu gars yi di songu duñu songu P, duñu songu deux, duñu songu trois, P ba la ñuy songu.
Dëgg la.
Dëgg la,
Waaw, maa Eumeu Sène suñu combat di ñor dëgg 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 du jamono ji yëpp ci ginnaaw la.
dëgg la.
Àdduna koo dékk micro mu ne Alioune Seye Eumeu Sène, loolu dafa ñoroon. Mais moment bii nii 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 nii, wallahi la azim Franc moo ma gënal yaasa bulet.
Moo la gënal.
Yaasa bulet laa lay wax nii.
La ilaha illallah.
Maa ngi wax nii demee xam naa du ma jël ndax ci position bi mu toll la. Waaw, mais wallahi la azim.
Mbaam lay ñaari mbaam lay ndekkee, ñaari mbaam lay ndekkee.
Waaw, yow affaire du ay yëy mbaam ak ay affaire yooyu noonu, affaire gëm-gëm la lu nekk si kii.
Ah.
Mais
Affaire du ay lekk mbaam ak ay lekk fas. Affaire xam nga lan la? Gëm-gëm la lu nekk ci deret la, nekk sa xol, nekk sa dënn, nga ñëw jëfe ko. Waaw, bu doon lekk mbaam ak ay lekk kii rek kon affaire yi dina compliqué trop.
Ay
Mais affaire yi leneen la. Làmb leneen la. Yow abu lu leer laa la wax barke sëñ Fallou.
dëgg la de.
mais est-ce que xam nga ki nga bëgg a jël Franc? Est-ce que xam nga ko? Est-ce que xam nga secret 15 combats 15 victoires?
Waaye fii kenn dafiy jëlee koo xamatu. Làmb boo fi defee ñaari fan rek gars yi étigi nañ la bu yàgg. Waaw, fii moom sa waay ku fi jël nit rek am nga loo yaakaar ci moom, wala am nga xam nga point boo yaakaar ne boo fa jaaree rek am ndam. Loolu la. Fii moom kenn jëlutu fi kenn ci kumpa. Même ku la jël ci kumpa tamit bu combat bi taxawee dina la wëri, dina la xooli.
Dina la wër. Macha Allah, am na solo.
Ba tax na mooy loolu.
Yaa ngi wax waxi Franc, mais tey promoteur taxawoon Eumeu Sène pare na pare naa pour bëre ki nga xamante ne mooy Alioune Seye 2, promoteur yi bëgg ko tamit.
Man de li ma leer ba leer mooy ay mbokkam duñ ko ci dugal, ndax fi mu jógee li naan boo tëbee dal ci xal dese na beneen xal.
Maa la ko wax de.
Loolu moom la ma waxoon démb ba tey rek.
Mais la ñu woo wala la ñu wax na émission mu ne promoteur woon na leen ne leen Alioune Seye pare nañ pour bëre ak yow.
Waaw, léegi ma ñoom ñoo ko teree neex, ñoom ñoo ko teree neex. Wallahi lazim gaynde mer la fanaanoo de,
Waaw.
Ah.
lu leer laa la wax. Waaw, gaynde mer la fanaanoo de.
Mais Nar Fall, laajal ma Alioune Seye 2 mi problème ak Zarko lan la?
Ah, mu ngi noonu di la dégg kay.
Yow laaj ko loolu.
Mook Zarko. Yaag Zarko lan la?
Ba keroog Zarko de amul li mu waxoon Alioune Seye.
Non, am dafa si am ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla man xam nga laaj sax moo tax ma ciy wax nii, mais wax dëgg Yàlla am na si loo xam ne xam nga ñooñu séquma sax ñoom ay baat ak ay tontu, ndax sooy wax ñuy wax sax day dem ba niru benn affaire, mais du ma sax nawleem, ndax Zarko du ma sax nawleem, du ma sax moromam.
Kan Zarko?
Xam nga boo ragalee nag tapet di ut raccourci yooyu jaar, war nga ko utee neneen, mais du xas nit wala nga koy jéem a sous-estimer wala nga koy jéem a tuutal.
Dëgg la.
Man tuuti ma te du ma mës a tuuti. Li ma def dafa ne fàng kenn du ko jeex.
Dëgg la de.
Moom nag bu tàppetee ragal, ndax ragalam moo waral muy bëre bay màtte.
Moom moo barki Seydina Mohamed, loolu lu ne fàng la kenn du ko jeex. Bu ñu bëree fii Siteu, combat bi daa metti mu matte tapet la, ragal la, mbuqat la.
Naar Fall lay Naar Fall yaa seytaane yegg fi coow.
Barki sëñ Tuubaa kët geen la. Wallaahi la azim, su ma mënoon wax leneen lu dul loolu dama koy wax. Ndax am na si loo xamante ni ku ko mën sax, ku ko mën bañ koo def.
Déet garaaw Baye Fall bul def loolu.
Sa nawle da nga koy valeural, da nga koy
Waaw.
Waaw.
jox importance. Man musuma toog ba xas mbër. Mais li mu naan ay nooy mbëru kii laak non sama palmarès lii, sama palmarès laa. Ay booy lu dëgër la bëre. Jaw affaire yi metti mu daw, góor Yàlla du sax, affaire yi dafa metti mu daw Europe, affaire yi xam nañ nu mu demee foofu noonu, mu daw ñëwaat fii. Yàlla nakkaal ko mu jël booy xaw leen ëpp expérience. Mais booy bu mu ci taseel ci mbedd nii, billaay wallaay, muy Diène Kaïré, muy Ada Fass, ñooñu ñëpp ñoo ko mën aller retour. Sens moo ñëw mu daan leen, jaay leen expérience rek. Mais comme ci taseloon ci mbedd mi fi ñu ko jaar la nga fa ngay jaar.
Mais yaag Zarko nag.
Mais am na su loo xam ne dafa non du man moom la kay, moom la ñuy laaj lan la, ndax moom la ñuy laaj ci Alioune Seye mu naan c'est-à-dire rek naa nga man mosuñu ma dékk micro ma wax si la si kii si Zarko kii.
Waaw, keroog wax na ba dépassé ah.
Waaw, mu ngi noonu, xam nga di wax am na si loo xam ne kii, mais wallaay wax ji fa la koy yemale.
Waaw.
Mais sinon billaay wallaay leneen lu mu ci tegaat dinaa ko dig ay duma fu ñu toll, fu ñu daje dinañ xeex ma ak moom. Barki maam Serap Fall, lu mu mus a def ci àdduna.
Yaag moom.
Waaw, nit da ngay nit non nit da ngay respecté sa bopp, respecté doomu aadama yi.
Mais Dias tey ni muy waxee nii xam
Laa ilaaha illallah.
Mais du nit loo sañ a wax rek wax ko, wala di xam ñu lay wax ngay tuutil doomu aadama, du àdduna du noonu. Waaw, fii loo taxaw osé wax ko rek, nit am na taxaw osé wax ko.
Dëgg la.
Mooy li may wax rek, yenn saa yi taalibe mooy làq sama lu bari, mais gars yi lu ñu capable benn.
dëgg la.
Ah ah.
Barki maam Serap Fall maa leen gën a rakkaaju 100 000 yoon.
Bilaay.
Barki maam Serap Fall. Mais day am loo xamante ni bu newu si yow rek newu si yow.
Dëgg la de. Dëgg la.
Fii ñaar nit koo gis mu ngi doxee ñaar, day am benn bu gën a fës rek.
Dëgg la.
Ñenn ñi lay lay fii yëpp bu làng daaree dañuy féete, dañuy lay côté.
Dëgg la de.
Waaw, sañ waxa fi nekk rek ak dof-doflu. Mais Zarko lan la def ci làmb lu ma deful ci làmb? Lan la def ci làmb lu ma deful ci làmb?
Yaa ko ëppi combat bu ko victoire.
Waaw, ëpp koy combat, ëpp koy victoire, mu naan ay c'est-à-dire xarañ kii.
Macha Allah.
Te pourtant moom lu mu def.
Yëfi dof dofloo meeg yëfi reewandee mi muy def nii moo ko may xaw a tur bi ni muy kii.
Waaw waaw.
Mais yooyu muy def nii ñëpp ko mën.
Ñoo ko daal.
Ñëw fii di dawloo zemi yeeg di tuuraate ay kii nii, mais du palmarès bu xam ne bu risque la boo xamante ni jar na mu fii lay lay.
Ah, keroog bi mu duggee Géejawaay de bàyyi na ma.
Nañu may suñu jàmm. Waaw, sinon
Macha Allah.
Keroog bi mu ñëwee Géejawaay saw amul dara amul.
barki sëñ Tuubaa ñu dajeeg moom naa ko duma duma yu métti te yàgg.
Ah tey ñu leen fay kay ngeen bëre bala ngeen di daje ci mbedd.
Ah waaw, dañu fay ngeen bëre.
Ah non, comme lii bu comme moom buggut a bëreeg man, bu naw si wax lu rafet, mais du ay sewal ak ay tuutel, du noonu. Yooyu yëpp ay làq ragal moo ko làq rek, tapet moo ko làq. Loolu muy wax noonu yëpp ragal moo ko làq. Mais man moom du ma ñeexu ñebe kenn. Soo bañee ne bëreeg man, mën ngaa bañ a ne bëréewu ma ak moom, loolu moom nangul nañ ko ñëpp. Man ni ma bëggee bëreeg ñeneen, am na ñoo xam ne noonu lañ bëgg a bëreeg man, man noonu laa bëgg a bëreeg ñeneen.
Dëgg la.
Loolu kese moo fi ne. Da ngay bëgg bëreeg ñii, ñi bëgg bëreeg yow, mais du ñëpp ngay bëgg bëreel ñu bëreeg yow, du ñi ngay bëgg bëreel tamit ñuy bëgg bëreeg yow. Àdduna noonu lay doxee. Mais ñu lay laaj ci nit nga koy sewal wala nga koy tuutal. Man àdduna du neex. Man yaawu jaal soo ma waxoon ne sa combat moom, man ne maa ngi ci làmb, bu ñu bëriwul tey dinañ bëri suba, ndax loolu moom mooy respect quoi.
Jeex na tàkk.
Dëgg la.
Mooy yoon.
Mais duñ la wax ngay xas ci kay tey ndey mbër nga koo xas sa ñaata yoon nga fi gis mbër bu fi daan nit ba pare toppaat ci ginnaawam?
Waaw, bari na ci, bari na ci.
Ah, ñaata yoon? Wala nga ko xas ko tey suba nga bëgg ko, ah, wala mbër taxaw ne du ma bëreeg diw suba mu bëgg a bëreeg moom.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais am na si loo xamante ni da ngay valeur sa bopp, valeur ki nga war a taseel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix rek.
Amiin waay.
Waaw, ñu mu xoolaat doxalem Zarko, mu xoolaat taxawaayam ak kiyam, nekk ci benn affaire ñëpp xam nga di la ŋàññ, di la wax lii ak laa.
Mais Dias tey mer na de.
Am na si loo xam ne jekkul, jaadu, rafetul.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Mais tey am na xale bu daan tam ne Alioune Seye 2 lu ma am moom ko gënal. Xamuñu lu mu gis ci Alioune Seye 2 ba bëgg a bëre moom. Caatu Yoff. Nee na jamono ji lu mu am yàgg ko gënal.
Waaw, non, déggul ma la, ñoo ñëpp bu ñu bëriwul ren dinañ bëri déwén. Man déggul ma, man sama làmb fi ma ko teg dafa yomb.
Dëgg la.
Man ni kooku nu mu bëggee bëre man noonu laa bëgg a bëre ak ñeneen.
Dëgg la.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais maa ngi fi pour làmb ci kàttanu Yàlla. Bu ñu waree bëre rek dinañ bëree. Waaw, bu ñu waree bëre rek dinañ bëre. Wax ji yeeg lay lay yeeg naaw naaw cëpp bi yëpp ci kàttanu Yàlla.
Dumay daa gën a yokk wala wàññeeku.
Non, di mooy moom day yokk moom. Waaw, ndax sama supporter yi ma bëgg yéene ma combat sax dañ ne ma xanaa léegi li ngay xeex moo tax il faut nga bàyyi dóore. Mais xool naa situation yi ba seppantal ko, il faut nga continuer du duma.
Laa ilaaha.
Waaw, il faut nga continuer du duma.
Ah dóori daal bu yokkul du wàññeeku.
Non, du wàññeeku, ndax xam naa ne gars yi ñoom bëgguñu ko.
Mais bu ñu la indiloon tey, mais xam naa ne bu ñu la tegoon avance Zarko tey nga jël ko moom. Yokk gaa yi ci paasu màggal mais gaa yëpp ay paas.
Waaw, mais ak fi réew mi toll nii, bu avance bi ñëwoon nii, ah, dama ci jëndal sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan,
Waaw.
Ndeysaan.
jëndal ko ci nag, jëndal ko ci bernde yëpp, yóbbu ko Touba, yóbbu sama dal.
Macha Allah.
Waaw, jox jaamu Yàlla yi paas màggal ñu màggali.
Ndeysaan.
Barki maam Cheikh Fall.
Adversaire yi bëri na ñu proposé Alioune Seye 2 ñu bëgg combat yoo tax, mais ba moo ci gënal Alioune Seye 2?
Non, fu mu ne nii moom ci kaw rek mooy li may wax, maar mënoo fi nekk di bëre ak ñëpp.
Yaay.
Dëgg la de.
Waaw, mënuñu ne xale bu të rek wala Kuy bëgg a kii rek ñu ne noo jaaral fii nii. Wallaahi la azim, amul ku may moytu ci làmb. Mën naa bëre mag ñi, mën naa bëre xale yi, te amul ku ma ciy bëreel tey jii nii. Nañ yónni yàgg. Nañ yónni yàgg, Yàlla baax na.
Waaw.
Naar billaay waxuma pour naa ko rek, li may wax nii dafa nekk ci man. Ku xam nit seetaane dina xam ni li may wax nii tatadewu ma ko,
Bilaay.
Déedéet.
farantuwu ma ko. Li may wax nii dafa nekk ci man.
Dëgg la de.
Gars yi maa leen gën a rakkaaju aller ak retour.
Dëgg la de.
Xëy na ajal bee fi nekk ak xam nga raccourci yi ni mooy loolu noonu.
Waaw.
Mais man fi ma jaar xam nga utaluñ ma yoon, dañ ma waaw muy noonu.
Waaw, sa lamb dafa métti de. Waaw.
Bilaay.
Heure bi waroon na fekk ma dépassé fi, mais jaam ak bëggam ak Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Xëy na lii la Yàlla nam si man, dama koy sant Yàlla rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Alioune Seye 2 buy toog di gëj a bëre, loolu lan lay def ci moom? Gëj a bëre lan lay def ci moom?
Waa gëj a bëre bi dina metti, mais damay toogaat santaat Yàlla. Ndax ci at bi nga toog bëre woo rek, mbër bëri na ci daanu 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 daanuwaat ba ñu fàtte ko fi.
Bilaay.
Dëgg la.
Waaw, kon nag jaam moom day nangu ndogal, lépp loo xam ne suñu borom wërsëg na la ko, sante ko Yàlla. Amaana toog bii nii mën na nekk tawféex ci man.
Ndeysaan.
Mun ngaa dem bëre def ñaari sotti ñetti sotti ñu Yàlla dogal ñu daan la. Su may ñëwaat daal Yàlla na nekk ma war ci am ndam.
Macha Allah.
Loolu moom mat a ñaan. Mais toog bi dama koy sant Yàlla man, ndax maa ngi baax, maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax doo ma gis ba yërëm ma, wala nga gis may taxawaalu ci mbedd yi di kii, doo ma ñàkkal fayda.
Déedéet, déedéet. Dëgg la de.
Waaw, boo ma gisee ci lu neex Yàlla laay dox, respecté samay entraînement, dem ñëw toog samay tànk. Waaw, doo ma gis ci lenn ci lu ñàkk fayda. Moo tax làmb nag dafa jot sëkk, man ma naru nag.
Waaw,
Waaw, nar, waaw, ndax
Waaw, war ngaa naru.
dafa jot.
waaw, guddal naa ko, bëjëgal naa ko, ah waaw, tarbiyo naa ko, bàyyi lépp.
War ngaa naru de. War ngaa naru de.
Xaamoo gars yi naan kii rek, non non non, ñi ci kaw ñoo mag ñi ñoo la war a jël. Man mag ñooñu ñuy wax mag ñi, mag ñoom ñoo débindandoo. Am na si ñoo xam ne sax maa leen jiitu. Yàgg gaaw ak yéex moo fi nekk rek.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Waaw, ñoo defandoo lépp, ñoo commencé ndoo, ñenn ñi maa leen jiitu sax ci làmb.
Dëgg la. Yéen yaa ñoom moo yéen a bërandoo ci làmb ji.
Waaw, mi ngi noonu, su ma leen jiituwul sax.
Dëgg la. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, xam nga naka Yàlla moo fi nekk rek, ñii Yàlla nakal leen seen mbir gaaw, ñii seen mbir yéex, mais jën jeexul géej.
Dëgg la de. Dëgg la.
Te Yàlla yaa na wërsëgu jaam Yàlla.
Waaw. Dëgg la.
Yàlla boo gëmee da nga koy wóolu te xam ne dara weesoogut. Lu jot ci jëmm doomu aadama yi, Yàlla noppi na ci démb, muy
Déedéet.
Bilaay.
tey doog a ñëw.
Bilaay.
Dëgg la.
Moo tax man ragaluma loolu, foofu laa toog. Moo tax ci lu wow koŋ laa toog.
Macha Allah.
Dëgg la de.
Bu gaawee neex na, su yéexee neex na, su ma bëree baax na, su ma bëriwul baax na.
Bilaay.
Waaw.
Yàllaa ngi may dimbali, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Ah waaw.
Jërëjëf Dias. Tàggatoo.
Waaw, di sant ñëpp rek, di sant sama boy yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, waaw, suma tuut tànk yi, di ci jiital Tafa Sarr, sama doom, sama boy yëpp rek, su ma leen limee damay juum, ak sama doom ji ba Munaas, waaw, lakkal la def.
Ndeysaan. Mais mun naa lii de doom
Waaw, di gërëm waa Seydou famille bi yëpp nag.
Ndeysaan.
Waaw, cat ba cat, di ci jiital Baye Góor Fall, chargé de communication Kassi France, alam ndaa sama mag Espagne, di ziar ñëpp, di warmaal ñëpp, ñoom Jibi Séeréer, Jibi Armée, xam nga Sëriñ Alaaj Sëriñ Fay, Make An, Abdou Sarr, Seka, xam nga jigéen ñi yaata sëy, xam nga ñëpp rek, Mbayloobe Seras, am ñoom Moussa Seras, xam nga gars yi yëpp maa ngi leen di bëggee. Sunu président de la république bu écurie Waalo, ñu ngi koy sant Pambay.
Pambay waaw.
Waaw, di nuyu sama doom day Lac de Guiers 2, Arona Sall, waa écurie Waalo bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Ndeysaan.
Gis nañ seen yéene ci man ak jàpp beeg taxaw bi. Majju majju tamit maa ngi koy nuyu sama doom jooju ak taalibe Cheikh Caat bu Waalo, Baye Ma Ndiaye, sama doom yëpp maa ngi leen di bëggee di leen kontaanee bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di nuyu nag sama benn doom boo xamante ni ba mu gisee vidéo Zarko bi moo ma ko envoyé, Jibi Ndiaye. Waaw, moo ma ko envoyé nag di mer rek di jooy. Ma ne ko noonu la, ku nekk li nga am loolu ngay joxe. Moom affaire indiscipline yooyu la am.
Dëgg la.
Nit ku nekk li nga am loolu ngay joxe.
Ah, Zarko kon dafa réew.
Non, dafa xamadi, dafa xamadi, mais dinaa ko duma.
La ilaha illallah.
Waaw, dafa xamadi.
Dëgg la.
Tu xamadi na da nga koy teg place.
Ah, dëgg la.
Waaw, bégg nañ ñëpp, tawfeex Abu.
Jërëjëf Dias. Jërëjëf.
Yow tamit maa lay ñaanal Abu, bul coupé loolu.
Waaw.
Dama lay ñaanal barki Sëñ Bamba, li ma lay ñaanal yow ñaanal naa la ko si bu caméra, di ma la koy ñaanal ci caméra.
Waaw, ñaanal ma ko. Waaw.
Yàlla taxawu la, jàppale la.
Ndeysaan. Amin waay.
Ndax yow da ngaa ñëw féete wooñu te ragaloo ci loolu. Mooy li may wax, métier bi nga nekk tey mënoon nga ne su ma faree Géejawaay, bu ma demee Pikine mën nañ ma sens interdit, mais loolu yëpp xalaatoo ko ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te dëgg rek moo la ñor, fu dëgg jotee da nga koy wax. Kon Yàlla na Yàlla taxaw Abu, jàppale yàgg Naar Faal mi ngeen ànd liggéey, liggéey bi rafet trop.
Amin waay, amin. Dëgg la.
Ngeen déggoo, Yàlla ngeen déggoo noonu ba àjjana ci barke Seydina Mohamed.
Amin waay. Amin waay.
Waaw, di leen bégg bu baax a baax a baax.
De rek la may ñaanal tamit moo xam maa ngi doon ay jabaram de Naar Fall.
Kookal la? Ah, koo bëgg na doon jabaram tamit mu ñaanal la nga gaañu yooyu.
Yaa yow.
Yooyu ñaanante leen jàmm, wax yéen a yéenante.
Jaajëf Dias. Dëgg la.
Waaw, tawfeex.
Jërëjëf.
Mais.